أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Ba tey laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tuut tànk yooyu nekk France, seen laaju 12eel mooy lan moo tax murid yi bu ñuy way xasida yi, mooy buñ koy jàng xam naa rek, lan moo tax buñ koy way di yuuxu? Léegi ñoom waxoon nañ ne xasida tudd Yàlla la. Sëñ bi wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, maanaam tudd Yàlla la, te tudd Yàlla dafa am jeexit ju muy def ci ruux, rawatina nag xasida yi li ci ëpp salaatu ala nabi la. Raamat qasaidi salaata wa salaam li dil mazaya, loolu la sëñ bi wax. Te salaatu ala nabi waxoon naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni boo jullee ci yonente bi benn yoon, sun borom day julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon, sun borom julli ci yow 100 yoon. Jullik sun borom nag, sun borom tabaaraka wa taala, jullik ak julleem ci yow jaam bii, loolu day lu rëy rëy la. Waaw, ndax leer la gu muy sotti ci sa xol xëy na, wala nu mën a demee rek, lu rëy rëy la moom. Waaw, li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri walladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuur. Boo ci boolee nag li ma waxoon ne sëriñ bi mbindam dafa am jagle ku ci ku suñu borom defal, muy leeru kese, wajaal tawaalifi anwaaran tanuur, maanaam ak leer, maanaam wax ay waxam leeru kese la, ndax dafa jóge ci bëbbug leeri suñu borom yi tabaaraka wa taala. Li mu wax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillahi dil amdaadi yuxriju jumlatan li nuurin min zulam xattiya inshaa alladi mahal alam. Maanaam leer la goo xam ne day génnee ci lëndam jëmee la ci leer, ndax ak tudd Yàlla la, salaatu ala nabi la itam, Yàlla nangu ko itam léppam du luy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon buñ koy wax, jeexit ji nga xam ne moo ciy juddoo ci ñi koy jàng ak ñi koy diglu yépp rek, dafa am jeexit ju muy def ci seen xel ak ci seen xol, rawatina nag buñ ci boole di teewlu sëriñ bi. Loolu dafa am jeexiti xol yoo xam ni ku mosul nag yoonu suufiyanke yi mënoo koo xam. Mooy li ñuy wax ne man daaqa araf wa man arafa xtaraf. Lim njëkk laajte mooy way giñ koy way, jàng giñ koy jàng. Loolu it ma leeral la rek ne la loolu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom it, ndax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam dañ ci daa jàng xasida ak ay way, mu saxal ko, ayewu leen ko. Loolu ci lañ jële ne jàng ko ba ci biir jàkka yi sax dara ne ko ci. Sayyiduna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wax na ne bi ñuy tabax jàkka yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daa àndoon ci ñi doon jël mool yi, ànd ak ñoom liggéey bi, waaye booba dañ doon rajas di wax naan: allahumma laa aysa illa ayshul axira fansuril ansaara wal muhajira. Waaw, loolu mi ngi ci saxiixu imam Buxaari ak sun ak saxiixu Muslim. Ba tey gis nañ ku mel ne Sayyidina Salama ibnul Akwa radiyallahu anhu wax ne dañoo mas a génn ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem Xaybar. Nee na biñ doxee ab diir, maanaam ba ñuy dem Xaybar, nee na ñu dox ab diir, am ku wax Amir ibnul Akwa ne ko: xanaa doonu digtal dara ci sa yi ngay wayantoo? Amir di digtal leen ay way, tàmbali nag di sadd ay bayit di wax ni: allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna faghfir fidaun laka maqtadayna wa thabbit al aqdaama in laaqayna Wa alqiyan sakinatan alayna inna ida siixa bina utina wala atina wa bi siyaaxi awwalu alayna. Yonente bi ba mu déggee muy sadd bayit yooyu ci sadd gu neex di ko jooru, ci la wax ne man maanaam kan mooy wax loolu? Ñu ne ko Aamir ibnul Akwa. Mu ne yarhamuhullah, yal na ko Yàlla yërëm. Mooy loolu kon neex na sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am ci gaay kenn ci saxaaba yi, bi mu déggee yonente bi ne yarhamuhullah, nee na mu wax ne wajabat ya rasulallah. Maanaam yarhamuhullahu ji dafay junju ne moom ca la nar a faatu, fi ne ca xeex boobee la faatu, foofee ca la faatu. Loolu tegtal la ci ak tegtal yu bare bare bare. Seydina kenn ci taabi'un yi ku ñu wax Saïd ibnul Musayyib wax na ne Seydina Omar mas naa romb ca jàkka ji Xasaan ibnu Thabit, Seydina Xasaan ibnu Thabit romb na ko muy way ay way. Seydina Omar xool ko bët boo xam ne xëy na mel ne daal nam ko bët ba mu ko xool daal wane na ne moom naqarlu na toog gi mu toog ci biir jàkka ji di sadd ay way, di jàng ay xasida. Nee na Seydina Xasaan bi mu ko gisee ne ko, wax Seydina Omar ne ko lii de yonente bi dafay nekkoon, yonente bi dafay nekkoon, ma di ko jàng ci kanamam fii ci bërëb bi ci biir jàkka ji te waxuma dara. Daal di geesu Seydina Abu Hurayra ne ko maa ngi lay ñaan ndax déggoo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci moom ma sadd fii ay bayit mu ñaanal ma Yàlla ne ma allahumma ayyidhu bi ruuxil qudus. Xanaa déggoo loolu Abu Hurayra? Mu ne ko ah kay dégg naa ko de, loolu de ñëpp ko dégg. Waaw, gis nañ soxna Aïsa radiyallahu anha ci xadis bi imam Muslim nettali ak ñeneen ak ñeneen ñu bari, wax na ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadacu li xasaana minbaran fi lmasjidi yaquumu alayhi qaa'iman yufaaxiru an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa yaqulu rasulu inna allaha yuayidu xasaana bi ruuxi lqudus ma naafaxa aw faaxara an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysa wax ne yonente bi daa tegal Seydina Xasaan, da ko daa tegal ab mimbar ci biir jàkka ji, ci digg jàkka ji, di ko wax ne waxal. Ci beneen riwaaya dana ko waxal qul wa ruuxul qudusi yuayiduka wala tuayiduka. Waaye ci riwaaya bi may nettali nii moom da ko wax ne, dafa wax ne soxna Aysa dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa tegal ab mimbar ci jàkka ji, moom Seydina Xasaan ibnu Xasaan jànkatu xasida la woon, moom Xasaan ibnu Saabit, da ko daa tegal ci digg jàkka ji ab toog, waaye ne ko toogal, muy wax nag la muy wax di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi di wax naan sun borom day dana ko dëgërale ruuxul qudus li feek mi ngi wax di défendre ak di jañal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom sun borom dana ko dëgërale ruuxul qudus, dana ko jàppale, dana am lu ko defal ak yu bare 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 bare. Ku mel ne Kaab ibnu Zuhayr ba muy tuub si ci digg jàkka ji la fekk yonente bi, waaw, daal di sadd xasidaam gu am solo googee tàmbalee baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu, ba àgg ci inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Yonente bi simmi mbubbam jox ko sallallahu alayhi wa sallam. Mbub moomee ba léegi si wax nañ ne moo nekk Turki, mooy mbubbum yonente ma ñuy siyaare foofee ca Turk, ca Istanbul. Muawiya ibnu Abi Sufyan wax ne moo ko jëndoon ca njaboot ga, ginnaaw ba nag ñu koy donante bam fi na nii ma nga Turki. Loolu it wane na ne kon sadd ga ñuy sadd ay bayit yoo xam ne lépp tudd Yàlla la ak tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonente bi, loolu def buñ ko doon defee ci biir jàkka ja sax maanaam tuyaaba ja day dolli ko rek, waaye lu ñu digle la. Imaamu Saatibi ci kitaabul i'tisaam nettali na ne Abul Xasan al Qaraafi as-Suufi daana nettali jële ci Alxasanul Basri rahimahullahu taala, mu wax ne ay nit dañoo mas a ñëw ci Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko ya amir al muminina inna lana imaman iza faraga min salaatihi taganna. Dañoo am imam boo xam daal bu jullee ba sëlmal rek di tàmbali di wayantu, di way, di sadd ay way, di wayantu.
Biñ ko waxee Omar neen waaw, kooku ku mu war a doon la loolu nañ ko defee nan ngay julli sëlmal rek tàmbali di way. Nee na ñu ne ko diw sàngam la, moo leen kaay leen nu dem. Moom Seydina Omar radiyallahu anhu nee na ñu dem ba agsi ci waa ji. Bi ñëwee bëgg ñu woon ko bett rek mooy xam seen mbir, waaye nee na bi ñëwee ba moom Seydina Omar ak saxaaba yi bi ñëwee ba gis sang boobee fekk ko mu jublu penku, maanaam da ko ba ñëwee ba ci moom rek laa bëgg wax ne dañ ko dafa jug bokk gàttandu Seydina Omar ne ko yaa amiral muminina, waaw luy doon yitte ji, luy sa yitte? Seydina Omar ne ko yow kat waaw, fekk sa sëñ boobu da ko wax ne ko mënoon ngaa bàyyi ma ñëw, mënoon nga maa woolu rek ma ñëw, ngay ñëw. Boobu Seydina Omar mooy amirul muminina, mooy kilifa ak jullit ñi, moo jiite jullit ñi booba. Seydina Omar ne ko man kat li ma yëkkati lu rëy la, te mooy dama dégg ñu ne yow am nga looy def daal loo xam ne naqari na ma lool, te mooy dama dégg ñu ne boo dee jaamu Yàlla da nga ci boole am po, mooy da ngay julli ba sëlmal di way. Ne mu ne ko déet, loolu de moom sang bi man duma ko def, duma def may way de, damay li may wax de ay bayit la yoo xam ni dama ci waar sama bopp rek laa jublu ak dagg ci sama xol. Seydina Omar ne ko bayit yi lu mu doon wax ko, bu dee lu baax ma ànd koog yow, bu dee loo xam nag du lu baax ma tere la ko. Mu ne ko bu ma jullee ba sëlmal damay wax ne wa fuaadi kullama aatabtuhu fi madal hijraani yabghi taabi laa uraahu dahra illa laahiyan fi tamaadihi faqad barraxa bi yaa qarina suui ma hada siba faniya al umru kada fi llaibi wa shababun baana anni fa mada qabla an aqdiya minhu arabi ma urajji bacdahu illa alfana dayaqa nasi dayaqa shaybu alayya matlabi wayxa nafsi laa araaha abadan fi jamilin la wala fi adabi nafsu laa kunti wala kaana alhawa raqibi almawla wa xaafi warhabi. Nee na bi mu ko waxee bayit bi ci mujj, Seydina Omar daal di koy baamu daal ne nafsu laa kunti wala kaana alhawa raqibil mawla wa xaafi warhabi, daal di jooy moom Seydina Omar radiyallahu anhu wa ardaahu. Ndax bayit yi dafa am solo lool te kii xam naa duñ ko mën a tekki. Kon jëmmi sadd ay bayit yoo xam ne lépp tudd Yàlla la, lépp julli ci yonent bi la, lépp ñaan la, lépp lu baax la ak dàggi xol, loolu moom lu am ci silaay ci diine la. Waaw, Seydina Muhammad daanañ sadd fi wetam, moom ci woom sax daana saddi bayit moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax nañ ne ci ku mel ne Seydina Anas ibnu Malik wax na ne ca umratul qada ba yonente bi umra ji, umratul qada ba muy dugg Màkk, Abdullah ibnu Rawaxata dafa am bayit yum doon wax ci wetam: xallu banil kufaari an sabili al yawma nadribkum ala tanzili darban yuzilu lhaama an maqili wa yudhibu lxalila an xalili. Neen Seydina Omar ne ko yow fi kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax ay way. Yonente bi ne ko xalli anhu ya Omar, ne ko yonente bi ne ko bàyyi ko, lii muy wax moo raw fett ci waa Quraysh, moo tax lu am solo lay wax, bàyyi ko. Waaw, yonente bi ci moom daana wax ay way lu mel ni wa yatika bil axbaari man lam tuzawwidi, sa wa yatika bil axbaari man lam tuzawwidi, bay doowu yonente bi daana ko baamu. Ak lu mel ne li Buxaari net li wax ne yonente bi daana wax ne ashaaru kalimatin takallamat biha al arabu qawlu labidin ala kulli cheyin ma xala Allaha batilu. Baytu labid boobi yonente bi daana ko wax ala kulli cheyin ma xala Allaha batilu. Kon loolu bari na. Léegi nag lan moo tax ñuy yuuxu ñoom murid yi? Loolu moom mooy loolu moom Mooy jëmmi tudd Yàlla yi dafa am jeexit ju ci am, leer goo xam ne da koy tàbbal ci xolub kii tudd Yàlla tudd gu bari. Leer googee nag léeg-léeg day ëpp doole nit ñi. Nit ñi daanaka ay ndab lañ. Mi mel ne li suñu war a anzala mina samaa'i maan fa saala tawdiyatum bi qadariha. Kenn ku ne ndab la nga yor rek lu na toll ngay mën a duy, bu ko ëppee nag day tuuru. Loolu mooy gàttal gi. Leer gi nga xam ne moo agsi ci ñoom, am na ci ñoo xam ne mën nañ koo dékku, am na ci ñoo xam ne nag seen ruux mënta dékku xëy na jeexiti tudd Yàlla googi, ba tax na mu feeñ ci seen yaram, benn mu nekk ay jooy, wala seen yaram yëngutu, wala ñu dootuñu sax ànd ak seen sago, wala yu demee, yooyu yëpp mën na ci am. Donte loolu nag ak doye di la. Li gën a mat ak mat dëgg-dëgg mooy mën a dund ak loolu lépp, te loolu lépp di xaw ci sa biir, te kenn du ko xam ci sa zahir. Imaamu Saatibi moo waxoon itam ci kitaabul i'tisaab, wax na ne alwajdu riqatun nafsiya wa hazzatun qalbiya wa nahdatun ruuxaaniya, wa huwa ma kaana yabdu ala jumlatin min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa albukaau waqshiraaru jildi attaabici lil xawfi al axidi bi majaamici alqulubi. Wa bidalika wasafa allahu ibadahu fi kalaamihi xaytu qaala: allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Wax na ne wajd, te mooy loolu yi xew ci ñi jàng xasida ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla tudd bu bari, xol la boo xam ne dafa ak am ngelaw lu ci upp rek yëngal xol ba, ruuxam nag yeewu. Nag bu yeewoo nag la muy jan lool nag ci leeri suñ borom, moom ruux gi, loole moo jur li xew ci moom. Loolu moo jur benn mën naa feeñ ci jooy, wala mu feeñ ci yaram wu yëngu, wala yéen demee. Nee na loolu it moo daa feeñ ci saxaaba ya radiyallahu anhum, ñu jamonoon teg yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom la suñ borom di juñu itam di wax ne allahu nazala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsairu minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Am na ñeneen ñu ko tekki, ku mel ne Cheikh Aminul Kurdi ci Tanwirul Qulub wax na ne li ruux gi jan lool ci leeru suñ borom, loole benn mën naa tax ruux gi jaaxle, wala mu tiit, wala mu am yaakaar, wala mu bëgg, wala mu yëngu, yooyu yëpp mooy indi loolu. Alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Loolu nag mën naa dem sax ba yóbbu seen xel, waaye dañuy delsi di diggante boobu nag lañ fay wax ak lañ fay def, loolu kenn du leen ko jàppe. Mi nga kenn du ñaaw njort ci ñoom it. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah ulaika fi dalalin mubin. Anzala min alsamaai maan fa saala tawdiyatun bi qadariha. Ruux yi comme ay xur rek, xur yi moom bu ndox mi ñëwee xur mure la nga na nga toll rek, na nga toll rek noonu ngay duy ci ndox. Bu ëppee nag li nga am ci ndox bu ëppee nag day tuuru. Loolu mooy gàttal gi. Waaye nag sëñ bu mag bi itam xasidaam yi wax na ne sunu borom da ci def jeexit ju rëy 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 joo xam ni àgg na ci xoli ambiya yi da leen di yëngal ak xoli malaayika yi. Haajat qasaidi qulub al ambiya maa al malaikati inda rabbiya. Ba ci ñi nga xam ne ñoo yanu aras day yëngal seen xol. Haajat qasaidi qulub al xamala lil arsi wa hiya busharun lil kamala. Haajat quluba jumlatil amlaaki qasaidi bi nuuri dil aflaaki. Kuréelu suñu borom ba nit ñu baax ñëpp day yëngal seen xol. Koo xam ne am nga dara ci mbaax rek, soo ko dégloo te teewlu ko mën naa yëngal sa xol. Moom xasidaam yi haajat qasaidi quluba saalihin wali yaqudullahu suli kulla xiin. Képp ko xam ne am na dara ci texe daal, xasida yi suñ mën naa yëngal sa xol. Haajat qasaidi qalba kulli man lahu saadatun. Ndax aras sax da koy yëngal, ndax yooyu ñooñu ñëpp da leen di fàttali Yàlla rek. Xam nga yëngal gi liñ ci jublu mooy mbégte, yëngatu mbégte lañ ci jublu. Fu arab yi bu ñu waxee ne fulaanun yahtazu lil makarimi mooy irtaaxa laha, Loolu lañ jublu, mooy bég na rek, maanaam da leen di bégal, day bégal ambiya yi, di bégal malayka yi, di bégal arsh. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rot na ci saxiixu Buxaari, saxiixu Muslim, mu wax ne al arshu ihtaza li mawti Saad ibni Muaz. Seydina Saad ibni Muaz bi mu faatoo, aras dafa yëngu. Yëngu googee nag mooy yënguk mbégte, ndax aras xëy na daje gi mi dajeeg Seydina Muaz, loolu mbégte la ci moom. Mën nañ ko tekkee noonu, mën nañ ko tekkee itam yeneen tekki ni ko nit yi ko yeneen borom xam yi tekkee. Lu dul dara, jëmmi ay wax rek, ay way rek fi ne dafa am jeexit. Gis nañ Buxaari yi nettali na ki daa bu yonente bi masa di dem di tukki, gileem yi ñuy war dafa am ñu ko daa màng. Ñi koy màng nag da ci am ku ñu wax Anjasha, koo xam ne daa way. Bu wayee nag gileem yi dañuy daw loo xam ne duñ ko dawuñu ko daw, waaye bu noppee nag xëy na duñ daw loola. Bu masaa di wommat nag gileem yi di way wayam yooyu, gileem yi dañuy daw bu baax a baax ba jigéen ñi ne ci kaw gileem yi xaw a am ab coono wala ñu nar a am jafe-jafe. Yonente bi nag da ko daa wax ne ko: "Wayxaka yaa Anjasa, ruwaydaka bil qawarir." Beneen riwaay mu ne ko: "Urfuq yaa Anjasatu, wayxaka bil qawarir." Mooy yërëmal jigéen ñi ci kaw gileem yi, ndax boo dee way sa bayit yi, di jàng sa xasida yi, gileem yi dañuy daw luñ mësta daw, te ba jigéen ñi mën nañoo daan wala leen. Moo tax yërëmal jigéen ñi. Loolu yonente bi da ko, mi ngi xadis, mi ngi ci Buxaari. Mooy li Busayri yu waxoon ne: "Maa rannaxat adabatil baani riixu saba wa atrabal isa xaadil aysi bin nagami." Mi ngoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa léegi ne Kaab ibnu Zuhayr keroog bi mu waxee xasidaam googu baanat suaadu fa qalbil yawma matbul, ba mu àggee ci bayit woowu mu waxoon, yonente bi daal simmi mbubbam jox ko. Sëñ mag bi itam keroog bi ko Cheikh Sidiya waxee bayitam yooyu ne: "Yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajra la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumaati amantaha", dafa wax ne: "Al aana madaxna." Kon loolu ginnaaw yonente ya lay dugg moom, wax yu mel noonu ginnaaw yonente ya lay dugg ak gaa yu baax yi, kon mën naa dugg murit bu ne. Loolu mooy gàttal gi. Gàttal gi daal mooy li Cheikh Abu Madian al Gaws waxoon: "Wa qul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam tazuq maana sharabi alhawa daana ida htazat al arwaaxu shawqan ila alliqa tamayalat al ashbaaxu wala naam tarqusu al ashbaaxu ya jahila al maana ama tanduru tayra al muqafasa ya fata ida dakara al awtaana xanna ila al magna yufarriju biltagridi ma bi fuaadihi fatattaribu al acdaabu fi lxissi walmaana kadalika arwaaxu almuhibbiina ya fata tuhazhizuha al ashwaaqu lilcaalami al asna anulzimuha bilsabri wa hiya mashuqatun wa hal yastatiicu sabra man shahada almaana fa yaa xaadiya alcushaaqi qum washdu qaa'iman wa zamzim lana bismi alxabibi wa rawwixna. Dafa wax ne wajdu mooy yëg-yëg yooyu nga xam ne moom la gaa yi yëg ci seen xol ci bu ñuy déglu njàngum xasida wala alquran wala yi ni demee. Boo ko mësta mos daal, boo ne nee na booy nga noppi daal yow te bañ cee wax, ndax loolu lu ñuy mos la. Ruux yi ñooy fàttaliko seen borom, ndax ñoom dëkkuñu woon fii nii. Ruux bu fekkee ne ruux, xam nga, dëkkul fii nii, adduna bi ñu ne dëkku fi woon, dafay ñëw rek gane si fi. Saa yu fàttalikoo nag fa mu jóge woon fa sun borom, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, bu ko fàttalikoo nag dootu am jàmm. Cofeel gu rëy moo koy dugg, mu am aw metit. Yëngu boobu yi nag di xew ci biiram mooy wajdu, mooy jël yooyu. Da ko misaal nag ci picc mi nga xam ne dañ ko jàpp, tëj ko ci ak kaaf, mu sore ay bokkam. Nee na su fàttalikoo bërëb ba mu jóge woon nag rek, afam bàyyi ay goneem ak ay mbokki piccam, nee na dana am yëg-yëg xol boo xam ni du ko mën a misaal. Léeg-léeg nga gis muy wayantu ngir bëgg a woyofal li ne ci xolam. Nee na loolu nag mooy ruux yi ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla.
Seen ruux daa dëkkul fii nii, dafa jógee fa suñ borom. Foofee nag la ñuy fàttaliku, mu leen di jural nag ay xeeti cofeel ak xeeti yëg-yëg yu kawe kawe yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax kenn ñi mu ko, kenn mëne su ko leeral ci boppam. Nee na kooku it boo nee ko na nga muñal loolu, mëne su ko muñ, yëg-yëg yoogu ak cofeel googu ñu am ci seen borom. Yal na Yàlla defal tawfeex. Loolu mooy gàttalu ñiy jàng xasida ak yuux yeeg daana jël yooyu nga ci wax ne. Wallahu taala alam.